Aouzu billahi samiil alim min asheytaani iblisi rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, gannaaw ban santaate suñu Borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu Borom moom mi dara tawul, Yàlla suñu Borom dool di def ci réew mi jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal suñu xalif généraux yi, di leen jiital ci ñaan gi, di ñaan suñu Borom kàttanal leen, sàmm leen, aar leen ba naal yi nu naal ngir jëmalee ko diine l'islam ca kanam, ngir jëmalee ko réewum Sénégal ca kanam, suñu Borom kàttanal leen ba naal yi àgg ba nu sumbaat yeneen, ak képp koo xam ne sol nga sa daal jëmale ko ci diine l'islam. Leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen soppe, seen mbokk taalibe Cuun Bëgg Bamba. Macha Allah, tey nag di édition spéciale, yaakaar naa ci koor gi nga xam ni macha Allah ki nu war a waxtaane di nitu Yàlla xaqan, ki nu war a waxtaane di muqaddamu Serigne Babacar Sy, ki nu war a waxtaane di muqaddamu Cheikh Tidiane Chérif, ki nu war a waxtaane di góor gi Alxaaji Moustapha Ndong bu Medinatu Rasul, Alxaaji Moustapha Ndong bu Gañik. Yaakaar naa nag baax na ci bu ñuy waxtaane ñu laaj ku xam. Yaakaar naa bu ñuy wax ku xam ba dajeeg njabootam gu ñuy wax Serigne Cheikh Tidiane Ndong, foofu la mooy daj dëpp gi. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziara, di la bàyyi nga saafonteeg ñi seetaan.
Asalaamaaleykum ya jamaat almustamicuuna alkiram, nuxayikum taxiyat alislaam, taxiyatan tayiban min indillahi taala, ala wa hiya asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cuun Bëgg Bàmba, ñu ngi lay fay nuyoo, di jiital si nuyoo bi lekk xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour, teg si it Serigne Mountakha, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla Yàlla def fi jàmm, di si teg it nuyoo suñu xalifa ba muy Serigne Cheikh Tidiane Ndong, ak it ay rakkam muy Serigne Mansour, ak it ki nga xam ne mooy imaamu ratib muy Serigne Boubacar Ndong, di nuyu waa mbooleem waa Medinatu Rasul, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, comme noonee ñu ko déggee, yaakaar naa nag waxtu yi tembe mooy weer ñu gannaaw bu nekkee ci weeru koor. Baax na ñuy sàkku yiw. Te it baax na ci bu ñuy sàkku yiw waxtaanee nitu Yàlla yi. Yaakaar naa comme ni ngeen ko yàgg a waxee, yéen borom xam-xam ni suñu Borom dafay sotti yërmandeem. Te nag ñoo waxtaanee nitu Yàlla, macha Allah, waaye ku universel, ku làqatu ba dem, muy Baye Alxaaji Moustapha Ndong. Tey boo nu ci mënee leeral kan mooy Baye Alxaaji Moustapha Ndong?
Waaw Cuun, su ma lay leeral si ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Ndong. Serigne Moustapha, comme la waykat ba waxoon lekk: ataxjasu yaa maxshara shi'ri bi matxi shirri lwujudi wal madad, atajaalu bi shirrihi wa aynihi wa diinihi wa nuurihi wa xubbihi. Mu ne atajaalu, mu ne ndax da ngeen a réere réere yéen mbooloom waykat yi, bi matxi shirril wujudi wal madad, si tagg ki nga xam ne mooy secret tëbbug Yàlla gi. Mu ne laalaa wa kalla bal taajjasu li annahu shirr wa nuuru xibbihi. Mu ne réere réerewu leen, da ngeen a réere réerewu. Kon soo ñu laajee Serigne Moustapha Ndong, ki nga xam ne doom la si waliyu Yàlla bu mag booba muy Maam Moodu Ndong, nekk doom it si Soxna Faat Sàll, nekk ñaar juddoo si ñaari tànneef yoo xam ne nii tànneef wu góor ak tànneef wu jigéen. Serigne Moustapha Ndong nag, Cuun, damay wax ne wax si moom yombut. Kee xam ne ndawam ak màggam lépp ay jaloore la. Ndax Cuun, jaloore damay wax ne bi si gën a rëy, nga ne kii kat dund na ba génn àddina mu soxol jigéen.
Laa ilaha illallah.
Serigne Moustapha Ndong benn jigéen la mos a xool, te bu waxtaan wi gënee kii daan la ko wax, ndax it comme la ko waykat ba waxoon: lam yansuran unsan bi duuni sawjihi wa xayruha yulqaa yaxuddu aynuhu tuqan inda al ilahi charruhu. Mu ne lam yansuran, mus sa xool, unsan jigéen, moom Serigne Moustapha Ndong, bi duuni sawjihi, ku wëlif soxnaam. Mu ne wa xayruha, ku bokkut ak soxnaam, mu ne yulqaa day jëllale, yaxuddu dammu aynuhu ak gisam, tuqan ngir ragal, indal ilaahi fu buur Yàlla, sarruhu aw musibaam.
Laa ilaha illallah.
Cuun, Serigne Moustapha Ndong mës na fekk waajuram mu toog, muy Mamadou Ndong, nekkoon koo xam ne nii Cheikh Sidi Hadji Malick moo ko muqaddamaloon, bokkoon ci muqaddamu Sidi Hadji Malick yi nga xam ne ñoo nekkoon fële sa njarnde, muy waajuram Serigne Moustapha Ndong. Mës na ko fekk mu toog, Mu ñëw, mu ne ko: "Bàyyi, gaa ñi de wax nañ biig." Gaa ñi nag ñam sa namm mooy waa kaw.
Moom Sëriñ Moustapha.
Muy moom Serigne Moustapha Ndong. Mu ne ko: "Lan lañ wax?" Mu ne: "Gaa ñi wax nañ ne duniyaa wa bihamdihi lasraaru munsiqatun fii rawdatillaahi diinil xaqi yàllaahu." Si xale boo xam ne dalagul jàng. Wallahi la asim. Lan la ko wàjjuram teg? Mu ne ko de bu la fi Yàlla bàyyee ba say at gën a gudd, nga jàng lëf si xam-xam, addina bi yëpp daan la xam. Ki nga xam ne cuun daana wax naan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëralu ma may yor kurus naan allahuma. Mu ne heure bu sama xel nekkee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te cuun danaa la nettali benn xisa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mosoon di seet si Serigne Moustapha Ndong. Bi mu koy seet si, soxna Fatimatu bintu Rasul ne ko: "Bàyyi, damaa bëgg Serigne Moustapha Ndong mi nga xam ne bëri nga loo koy tudd, damaa bëgg soo koy seeti ma ànd ak yow seeti waale ko, xool kan mooy Serigne Moustapha Ndong." Cuun gis nga si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee mook soxna Fatimatu bintu Rasul biñ àndee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ egsee si Serigne Moustapha Ndong, xala xam nga lan la ko wax cuun?
Lan la ko wax?
Dane ko: "Xuduuru qalbi wa xuduuru jismi wa xuduuru ruuxi hani an lakum." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko: "Jëmm ji teew na, xol bi teew na, ruu gi teew na, lan moo desati? Am nga mbégte." Mu ne soxna Fatimatu bintu Rasul dafa ree ba sàkkar Yàlla bi feeñ. Serigne Moustapha nee na musuma xool jigéen, waaye soxna Fatimatu bintu Rasul le keroog xool naa ko. Kon nga xam ne cuun Serigne Moustapha doon na koo xam ne nii addinam yépp daf ko wàcce woon boppam. Te képp ko wàcce sa bopp, Yàlla subhaanahu wa taala yëkkati la. Serigne Moustapha cuun nu ne làqatoo na ko ngir bañ nit ñi trouvé mooy kan. Cuun, est-ce que yëg nga ne Serigne Moustapha Ndong dem na bay jaay keccax? Yëg nga ne Serigne Moustapha Ndong dem na bay jaay ñambi? Te ñambi jooja am na sew-sew bu su ma soon a xew bi muy ñëw Kaolack di jaay. Nee na soxna yi di ko laaj naan ko ndax ñambi ji dana ñor. Mu ne ñambi ji di li si soxna si toggoon démb ñorut. Cuun xanaa maandu foofu la yem. Kon nga xam ne nitu Yàlla yi, ndax góor gi daana wax naan aarifuuna billaahi suñu toogee si nenu ginaar sax du toj ngir jàq ak ragal gi ñu ragal su seen borom. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ siy seet seen digganteeg seen borom. Kon nga xam ne cuun am na mbir moo xam ni it dañ koy waaj muy daaka ji. Daaka ji nekk bis boo xam ne nii bisu ñaan la, bisu alquran la, ndax it Yàlla moo wax ne ajibu daayallaahi iza daani. Mu ne ni ngeen wuy ji woote bi Yàlla suñu leen wooyee. Kon nag nga xam ne cuun daaka jooju noonu di war a ñëw tombeek la 7 mai incha allahu taala, nekk samedi ak dimanche. Cuun daaka jooju lu yéema da see xew.
Muy lan?
Keroog bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na Serigne Moustapha Ndong xaalis. Góor gi nee na Yàlla indil ko maletu xaalis. Nee na góor gi nee na maa ngi xool malet bi, xaalis bi bëri gi mu bëri, ak it nee na maa ngi xalaat si guddi gi, ndax booba mi ngi tombeeg 11h57.
Ci guddi.
11h59, minuit moins une minute si guddi. Góor gi nee na maa ngi xool xaalis bi, di xool xaalis bi, waaye maa ngi xalaat it xaalis ñi nga xam ne ñu jiitu woon yàqal na leen. Góor gi nee na ma wax Yàlla subhaanahu wa taala ne ko si la delloo xaalis bi ne attunu ko. Ngir lan? Góor gi nee na waxuma man sama bopp, waaye maa ngi bëgg a sauver samay njaboot, ndax su ma téyee xaalis bi te nee na xaalis bi lu ma si laaloon day dikkaat.
Du jeex.
Du jeex. Mu ne kon samay njaboot li ñuy iqantewoo mooy oto bu rafet, kër gu rafet. Ëllëg yowmal xiyaam Yàlla mën na ma ko laaj. Ndax ku ne Ab sàmm nga, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ku ne ab sàmm la, wàjjur wu ne ak sàmm la, te ëllëg dana la laaj li nga doon sàmm, ana naka nga ko doon sàmmee. Góor gi nee na bi ma delloo xaalis bi, si la Yàlla waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demal may Moustapha daaka mu koy jaamoo. Bis boobu mi ngi tombeek le 13 si weeru Tabaski, 13 fan si weeru Tabaski, tombeek le 7 mai si weeru tubaab, tombeek ajjuma. Bi mu ko waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëw Serigne Moustapha ne ko nag Yàlla may na la daaka. Góor gi nee na bi mu ma waxee loolu xaw ma lan mooy daaka. Nee na nag si la ne toogaay amatul. Bi mu xëyee di samedi, mu ne damay dem Tiwaawoon yëgali ko Serigne Mansour si borom daara ji, boobu moo nekkoon xalifa bi. Waa cuun bi ko Yàlla mayee daaka ji, muy tombeeg le 13 si weeru Tabaski, tombeeg le 7 si weeru mai, weeru tubaab. Nee na góor gi nee na.
Ban at la loolu?
Boobu mi ngi nekk 1993. Nee na góor gi nee na bi ma xëyee mu tombeeg àjjuma la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw annoncé ko ne ko Yàlla may na la daaka. Bi mu xëyee nag mu ne toogaay amut, damay dem yëgal ko Serigne Mansour, dem Tiwaawoon. Serigne Moustapha nee na bi ma ñëwee Tiwaawoon di ko yëgal Serigne Mansour si borom daara ji, nee na ñu ne ko Serigne Mansour nekku fi, dafa dem Dakar. Mu wax ki mu ànd ak muy Serigne Boubacar Ndong, mu ne ko est-ce que mu ne ko nag duñ dëpp, dañuy continuer Dakar wax ko Serigne Mansour. Nee na mu ne ko nag bala ñoo dem Dakar, il faut que it ñu dem si raw du Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu. Te góor gi Serigne Babacar si moo ko muqaddamaloon. Te Serigne Babacar si bi mu demee bay génn àddina, comme na wàjjuram defoon muy Mamoud Ndong, bi mu demee bay génn àddina ñëwoon jël góor gi Serigne Moustapha Ndong dénk ko Serigne Babacar si, ne ko nag damay tukki tukki mu sori. Serigne Babacar si bi mu demee ba yëg ne moom it day génn àddina, si la ñëwee nag boole Serigne Moustapha Ndong ak Serigne Mansour si borom daara ji. Moo tax Serigne Mansour bu góor gi ñëwaan Tiwaawoon gàmm, bu ne tëll rek, li koy Serigne Mansour si wax mooy sama général bi ñëw na.
Sama général bi ñëw na.
Nan ne ko kañ nga gëj a gis sama baay ak sama maam muy Seydi Hadji Malick? Mu ne ko Serigne Mansour yëgal ne amul benn yoon boo xam ne ñëw naa ko fii Tiwaawoon gàmmu si lu dul ne Seydi Hadji Malick moo ma jox ndigal ak Serigne Babacar si. Waaw, mu ne bi ma duggee si raw Serigne Babacar si ñaan ne ndaw li ma ànd ak muy buba si Serigne Boubacar Ndong ne ko nañ jaar si raw du Seydi Hadji Malick. Foofu lu doy waar xew na fa. Ñu ne góor gi nee na bi ma ñëwee dugg si rawdu bi, nee na maa ngi fekk benn waay mi ngi toog si wet gi ti waqaf di jàng alquran. Nee na ma nuyu ko, yëkkati alal lu ma yëkkati xaalis jox ko. Nee nag si laa jàkkaarloo ko raw Seydi Hadji Malick ne ko Maodo, Yàlla may na ma daaka. Nee na bi mu waxee ne Seydi Hadji Malick Yàlla may na ma daaka, di tàllal ay loxoom, ne Seydi Hadji Malick yëkkati benn enveloppe, am lu mu yëkkati teg si loxo góor gi muy Serigne Moustapha. Nee na góor gi mi ngi def nii, nee na di ko nëbb ki mu ànd ak muy Serigne Boubacar Ndong, nekk boo Serigne Boubacar gis na ko. Mu ne ko Baye Moustapha, mu ne ko labbayka, mu ne ko Seydi Hadji Malick gudd na loxo. Mu ne ko lan la? Mu ne ko gis naa lim teg sa loxo.
La ilaha illallah.
Si la ko defee nii rek wan ko ko.
Dëgg la.
Kon nga xam ne cuun daaka ji ñuy woote, Seydi Hadji Malick moo si njëkk a def participation.
Te daaka gi ndigalal Yàlla la jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ci Baye Moustapha Ndong. Mu yëgali ko Serigne Babacar, yëgali ko Cheikh Seydi Hadji Malick.
Jeex na.
Cheikh Seydi Hadji Malick ni ko sama participation ngi nii.
Ñu ngi nii.
Doy na waar.
Te góor gi nee na ni ma daan gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu laa daan gisee it Seydina Cheikh Chérif il Fatimi.
Chérif il Fatimi.
Noonu laa daan gisee it Maam Borom Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Tuddee na ko doom muy Maam Borom Touba. Kon ñooñu noonu nitu Yàlla yi dañuy xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg Ak benn Ak bennoo.
Dëgg la. Wallahi.
Ndax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu. Te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne aljamaatu rahma wal farqatu asab.
Sallallahu
Kon lii mbir mi mooy doon benn. Kon loolu la ñuy woo jullit yi.
Dëgg la.
Di leen wax ne bis boobu ñu leen di woo, muy tombeeg la 7 mai ak le 8, mi ngi amee fële sa Madinatu Rasul Gëñig, nekk département Guinguinéo, commune rurale de Gëñig Xojal, nekk région Kaolack. Ñu ngi leen di wax mboolem jullitu Yàlla yi, ñu ngi leen si woo, di leen wax ne woowul leen si lenn, kaay leen ñu tudd Yàlla.
La ilaha illa.
Woowul leen si lenn, kaay leen ñu jéggalu Yàlla. Woowul leen si lenn lu ne, kaay leen ñu jàng alxuraan. Muy ñaari fan yooyu yëpp. Bii passé jàng nañ 313 ay kaamil alxuraan, 99 tur Yàlla yëpp bu ne def nañ ko si ay millions ak yeneen yi si toftal. Kon nga xam ne góor gi daana wax naan dëkk booba muy Madinatu Rasul, te it Yàlla joxoon ko si ndigal mu dippee ko Madinatu Munawwar. Kon wax na ne ku fa teg sa tànk, loo fa ñaan, Yàlla subhaanahu wa taala may la ko.
La ilaha.
Kon nag yi woowu lañ leen yéene, moo tax ñu ñëw di leen woo.
Jar na dem.
Waaw, mi ngi noonu.
Macha Allah. Kon daaka gi, programme bi lan la?
Waaw, programme bi bu ñu xëyee ay 9 heures lay tàmbale. Ñu tàmbale si samedi bi lay tàmbale. Ñu sëriñ bi joxe ndigal, muy xalifa bi sëriñ Cheikh Tidiane Ndong, nekk xalifa sëriñ Moustapha, joxe ndigal ñu tàmbale kaamil yi. Nekk si kaamil yi, te it en même temps góor ñi ak jigéen ñi duñu gisee.
Ci daaka bi.
Waaw, boo demee defar nañ leen séparation kii yow cuun dem nga fa. Gis nga niñ ko miiree noonu.
Wallahi dëgg la.
Def fa ay mbaar yoo xam ne nii jigéen ñi buñ dikkee dañuy nekkee côté, nekk seeni kurus, di nekk seeni dog.
Wér na.
Am na jigéen ñoo xam ne ñoo leen di indil dog yi ak ñi nga xam ne ñoo leen di servir lekk yi. Di si woo nag jullit yi, képp koo xam ne nii yaa ngi def su lu baax, ñu ngi leen di woo si bis boobu noonu nga xam ne bisu alxuraan la, bisu ñaan la. Amaana nit ñee ngi ñëw jël seeni alal di ko def si feneen foo xam ne neexut Yàlla. Amaana nag boo jëlee sa alal nag def si foo xam ne nii ñoo xam ne nii buñ ko lekkee pare lan lañ koy reesale?
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Wallahi dëgg la.
Ah.
Wallahi dëgg.
Góor ñi jigéen ñi ñu gisee, góor ñee nga ko tebale, jigéen ñee nga ko tebale, si la ñu nekkee noonu la ñuy fanaanoo. Ñiy jàng alxuraan noonu la ñuy fanaanee di jàng alxuraan ba bët set.
Wallahi.
Ñi nekk si dog yi noonu la ñuy fanaanoo, nekk seen kurus, nekk si dog yi ba bët set. Ba dimanche bi ay 17 heures, 19 heures ñu si la ñuy tëj jàng xatma bi, ñaan Yàlla ba déwén, incha Allah.
Incha Allahu taala. Macha Allah. Kon noonee ngeen ko gisee, di daaka joo xam ni macha Allah jar na dem nag. Wax fa dëgg Yàlla, man dem naa fa, demaat naa fa, muy fële ca Gañi Xojal, macha Allah, di Madinatu Rasul. Yaakaar naa nag seetlu gi mën na nekk benn, muy Madinatul Munawwara Moustapha fa ne, Madinatu Rasul Moustapha fi ne.
Dëgg la.
Kon Serigne Cheikh, kàddu gu mu jógee lan la?
Waaw, kàddu gu mujj gi, ñi ngi leen di sant yéen waa Talibé TV, di leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla it kilifa gi muy Serigne Jibril Ñang, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel.
Amiin yaa rabbal
Ndax it moom lislaam kese ko ñor, diine ko ñor, lépp loo xam ne ni ña ngi fay woote lislaam, moom alalam ak it dooleem kenn du ko sa mën.
Ndeysaan, dëgg. Kenn mënu ko ci.
Moo taxit daal ñaan Yàlla, Yàlla gën ko sàmm, Yàlla gën ko xaar. Yéen ñii nga xam ne it muy Seex ak yow it Pape Maguette, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a yëkkati. Di ñaan Yàlla it suñu xalifa ba mu Serigne Cheikh, Yàlla gën ko yàggal, gën ko sàmm, gën ko xaar.
Amiin.
Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Noonee ñoo ngi nuyuwaat baax a baax xalifa ba Serigne Cheikh Tidiane Ndong, macha Allah, di ko ñaanal mu yàgg fa lool te gën a wér, ak it Serigne Mansour Ndong ak famille Ndongeen ñëpp. Wax fa dëgg Yàlla, ci buñ fa demee hospitalité bi, buñ fa demee, wax fa dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ci ñun la ñuy ne, wax fa dëgg Yàlla, ci tegi. Kon Talibé TV ngi noonu. Yaakaar naa li ñuy wax naan dëkk boobu nag, wax fa dëgg Yàlla, daaka gi amul wax, jàng alquran, nekk ci salaatu ala nabi, nekk ci tur Yàlla yi kesee fa ne, ñaan Yàlla aajo yi faju, incha Allah. Kon ñu ngi leen ci woo ñëpp, te incha Allah Talibé TV ngeen koy àndal incha Allah saa su ne. Kon di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.